Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu sëñ Cheikh ak inspecteur. Damaa wax tàmbali rek ne lii jafe na lool ñu wax fi ba indi fi moo yoo xam ne dana déggoo ak barab bi ci jóge ci nun, dina jafe lool. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel te am mbégte bu baax ci teewaay bi ñu fi sagale ngir ñu bokk ak yow ubbi barab bi. Duñ wax sax ne ñu jiite ko, sag woyof rek la, waaye xam nga ne mën nga koo jiite ci anam yépp. Kon ñu am mbégte bu baax ànd ak yow ci ubbi barab bi, ndax dëkk bi, barab bi, ñi fi jiite wax nañ ko, barab la boo xam ne lii dafay nekk cosaan, muy diine ak xam-xam, wante ak jom ak ngëm ci li nga xam ne moo taxoon mooy principe bi Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax ku ne xam na ne yombul woon, ndax dafay fekk boroomi xam-xam, fekk fi ay bokkam, fekk fi itam ay nit. Kon lu ci jóge ba ñooñu ñépp wëlbatiku ànd ak moom, kii di ci pilier ci taxawaayam, ci encadre, ci lépp loo xam ne gis na ne mën naa faj, mu taxaw ci bunt ba, bu dee fenêtre, bu dee bën bën bu ndaw sax, sëñ Mbàkke Buso taxaw ci, parce que xamoon na ci fexe ba taxawal seen personnalité ci wàllu xam-xam ak diine, ci norme yoo xam ne nag da koo teg ci norme yu déggoo ak àdduna, ci xam-xam ak culture ak gëm-gëm. Loolu moo tax, ndax ñoom dañoo xamoon ne diine, Yàlla joxu ko, wàccewu ko pour kenn, nit la ko jox. Moo xam diine la, muy wàllu xam-xam, muy wàllu dégg, muy wàllu xalaat. Loolu Yàlla daf ko sànni nit pour ñu jël ko, waaye sànniwu ko aw xeet, sànniwu ko aw melo, sànniwu ko benn environnement boo xam ne ku fa nekkul waruloo ci bokk. Moo tax sëñ bi dañu la ndokkeel ci lii, ndax mënees na cee jànge lu bari ci histoire, ci défi yi nga xam ne yu am la. Ndax lu bari dañuy wax, Alxuraan dafa doon wax ne ñu daan wax inna wajadna aba inna wa inna ala atharihim muqtadun. Alxuraan dafay wax ne ñi daan wax ne sunu waajur yi li ñu nekkoon moom la ñuy topp, waaye dafa am beneen baat bu mu ci xul awlaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum, ndax du ma leen indi lu gën a baax. Kon yow dégg nga yooyu, dégg nga wax Yàlla, boo toogoon rek li fi nekkoon kenn attable wu li fi ne doy na, wante dangaa ñëw xool fa yëf yi toll. Ndax bu ñuy wax école sëñ Touba, école sëñ Mbàkke Buso, du woon jamono yooyu lañ tolloon, mooy sukk toog di jàng, te am na fu mu limité woon. Kon lii liyeesal la ak lu wane li nga xam ne moom lañ waroon def. Xam nañ ne jafe jamono bu jafe la, ndax damay wax am baat bu may wax ne al fawda al munadama, désordre boo xam dañ ko organiser. Dañuy wax ne dëgg caaxaan yoo organisé dana dem ba gën a niru dëgg, dëgg guñ organisé wul. Te diine du pouvoir, wante responsabilité la, pas-pas la ak responsabilité la, wante du lu ñuy wane ci kaw ak lu ñuy nguuroo. Yow defe naa ne ci ñu ndaw ñi nga ci kaw ci wàllu at, waaye lii ñuy wax xilaafa, yow du sa problème, mosul nekk sa problème, ndax Da ngaa jàpp ne responsabilité la, ku koy xëccu def ko nguur rek moom lay problème am. Te léeg-léeg ñu jaawale ko lool ba mu niru ko. Loolu yow bokkoo ci ñooñu. Li nga xam ne nag moom la Alxuraan wax, walladina amanu wa tabaahum duriyatihim bi iman alxaqna bihim duriyatihim. Ilxaq, Yàlla lu mu wax rek, buñ ko seggee, buñ ko xoolee, lépp a nga ca biir. Bu waxee loolu nga defe ne boo dee Mamor Mbàkke rek, Sëñ Tuubaa nangam nangam, du loolu, waxul loolu. Bu fekkente ne moom jaar na fa mu war a jaar, kenn mënta jël aw sagar di ko suude ci weñ, mënul nekk. Ilxaq mooy loolu. Ñu baax ñooñu, buñ la boo bokkee ci ñoom, lay tax Yàlla lim la wax mu dëggoog la mu wax, mooy da ngay jaar fañ jaaroon. Boo ci jaaree ba lott nag, bu boobaa mu ne kii lott na, kon naa ko fa jàllale. Loolu mooy diine, loolu mooy pas-pas. Yow itam wax nga ko léegi, barab bi sëñ bi junj na ko léegi, toujours dama koy waxta. Sama parcours bari na lool, kenn ñu bari xamuñu ci dara sax, lu ne daj laa ko ci àdduna. Bi ñu jàngee alxuraan ci sëñ Mor Mbay Cissé, sëñ Mourtada daf ma yóbbu Mbulkayel, may jàng. Sëñ Muntaxa boobu ma nga fa yor këram. Bu añ jotee mu wooñu, jël saabu lix booba, raxasoo saabu, ñu bari xamuñu ko. Bu ñu añee ba noppi ci ceeb bi nga xam ne léeg-léeg da ngay bëgg mu des ci sa loxo, mu jox ñu saabu lix bu weex ñu di ci raxas. Xëy na loolu sax fàtte na ko moom. Man boobu yooyu yëpp awma lu ëpp 10 at la ci li 10 at ak lu topp rek laa am. Ma jàng fa risaala ci sëñ Abibu, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Bi ma fa nekkee tuuti, sëñ bi yóbbu ma Bambuk ci sëñ Mbay Si. Booba Daaru Salaam, sëñ Abdou Karim ñoom ñoo fa jàng alxuraan. Sëñ Mbay Si moo doon jàngale xam-xam, ma yóbbu ma fa, may ndaw lool. Foofa la ma fa jëlee, sëñ Mbay di ma jàngal Ibnu Durayd, loxal arabiya, firi bi ci wolof dafa jafe. Bi mu koy firi, firi dégguma man naka jekkit nag, lu ma mas a gis rek xam rek doo wax ma ni ma gisee rek laay waxee. Ma ne sëñ bi, man dégguma wolof yi. Moo tax sëñ Mourtala indi ma fii ci sëñ Assane Bousso, mu bëgg ma lool, yóbbu ma ci keesu boppam. Moo ma jàngal maqaamatul xariir ak shu'ara al jaahiliya ak alfiyat ibn Malik. Shu'ara al jaahiliya sax, bu ñu masaan egg ci yenn bayit yi, dafa nu koy tëbal ndax muro ak ra. Bu ko defee yow yaay génn di xool saraa bi nag, parce que nag yow looloo la ciy neex. Wa isa lamasta lamasta axtaba jaatiban mutaxayisan bi makaanihi mil al yadi, yooyu sëñ Asan du ko wax. Di la jàngal maqaamatul xariir nga xam da nga koy mokkal, taarajtu la raxbatan fil arash walakin li aqra babal faraj, di ko fooyee lu bari ak alfiyatu ibn Malik ba tàmbali tuuti xalil moom sëñ Mourtala ne ma naa dem Mabrouk ci Cheikh Mokhtar wul Buloul. Ba ma demee tàmbali fa jàng, booba ah gisu awal lañ awal lawal la ñuy wax ak saani. Ma jàng fa tuuti ne sëñ bi ana maa nagit ba ak naqra hada, mu ne ma maalak, ma ne ko maa nagit ba. Mu ne ma lan moo tax? Ma ne ko bii la maa wa sharia bii fii xilaaf nazar ixtilaaf, hada maa wa sharia. Mu ne ma anta majnun, ma ne ko maa ne majnun ba. Waaw, sëñ Moxtaar ne ma, Moxtaar ku bari woon xam-xam la. Ma ne ko marabat lii xaw ma ko parce que xalil jàng sharia te précisé wul dara, te boobu gone la, wallahi al asim au ma 20 at. Sëñ Assane teg ma fi, moom laa doon wax ne mu teg ma ci wetam. Ma ne la booba jàng majalis, defe naa ñi ci def loo rédaction bariwul incha. Mu di ma ko defloo léeg-léeg, mu ne ma demal nga bind lii wala tànnal dara bind. Am na lépp bu ma doon bind, am na ci maa ngi ci fàttalik boo xam ne indi laa ci wax, mu ne ma kii déedéet, baat bu indi de su ko wax ci lii, lii nga war a wax. Bu mujj ba, wallahi al asim, moom laay wax toujours di ko fàttali, mu bindal ma ca suuf ak ñaan. Wallahi al asim, ba léegi si bu may julli ci sama sujjóot dama koy wax. Sëñ Baaxee nekk fi, wax naa ko ba tey, sëñ Omar mi nekk fi, Woyof lool, di ñëw ci ñun, mu ñu miin ko lool. Sëñ baaxee di ñu yónnee ceeb, boobu yombul gede. Sëñ Assane di ñu toppatoo. Moom mii tamit nii rek la ma sa mel, woyof lool. Ah, kon taarix dafay répété woo rek, histoire wala Yàlla du juum, wax nga ko léegi. Yàlla moom moo yàllaam jooju daal koy bàyyee ko ko. Li muy def xam na ko bu baax. Moom mii de am na jamono yoo xam ne ku ñu waxoon ne dana wóotu sëñ Mbàkke Buso ba di fi def loo xam ne moo ko fi def, dana am ñoo xam ne duñ ko gëm. Kon Yàlla, te Yàlla mooy def nag, te Yàlla nag ku neex na nga dem laaj ko lan moo xew ak lan nga defe lii, kooku moom yaa ngi mooma, xëy na mu tontu la. Kon li ma am fii, sama parcours fii mooy li ma gën a marqué. Fu ne jaar naa fa nag, ndax bi ma jógee ci Maxtaar boobu mu ne ma yoru, ma ne ko man mënumaa jàng Xalil parce que li ma ci gis ci droit dafa bari ay wax xilaaf, amul dara lu précisé. Booy jàng diine kay, wax dëgg Yàlla, war nañ la àtte bu wér bokk, waaye àtte boo xam ne xawlaa ni nadar xilaaf, mais loolu du jàng. Mu ne ma: "Yow ndax dangaa dof?" Ma ne ko: "Dee wala dofuma de." Yàlla def ci lañ ma fa jëlee, sëñ bi ñaanal ma bourse, ma dem ci institut supérieur bu Boutilimit. Foofa tamit am na tuuti histoire, ndax professeur yi fa doon jàngale français tubaab lañu. Am benn bés tubaab bi di ñu jàngal, xamul ne man sénégalais, mu ne sénégalais mënuñu baatub argent di ko moquer ci biir kii bi. Nga xam ne français yi jaxase rek. Mais loolu lu ko indi ci cours. Mais ñun ni ñuy daan defee, nga xam ne lu ñu gis rek di am dara, duñu ko tiital, waaye duñu tooñ, duñu def lu dul dëgg wala ñu wax loo xam ne suñ pour provoquer rek la, déedéet, duñ ko def. Suñu ay principe nag moom fokk mu noonu lañ koy gisee rek. Ma ne ko, ma ne pat ba ca kanam, ma yëkkat sama loxo, ma ne ko: "Mais monsieur le professeur, je vous demande le nom xaalis, qu'est-ce que ça veut dire?" Mu ne ma: "Luy xaalis?" Ma ne ko: "Voilà exactement lan mooy argent pour ñun, parce que c'est pas notre langue maternelle." Mu ne ma: "Ah, yow vous êtes sénégalais?" Ma ne ko: "Oui." Mu ne ma: "Excusez-moi." Te mënu, wallahi aw ma 20 ans gedd cours yi français. Moo tax ñu bari dañuy def ne dama bëgg tubaab, bëgguma, ndax sëñ Touba ak it frustration ak li kenn xamul. Man duma politique nag, damay wax samay wax rek, lii dafa am. Kon fii li ma fi jëlee, fu ma jaar bari na, mais jëlewuma ko fenn, parce que fii lañ ma formé, ma am fit boobu. Lu ma gisit nag, lu ma xamul te dama ca war a wax war ma def ko ci rek, du ma ci jublu nag tooñ. Kon sëñ bi, sa taxawaay fii ak lii nga def fii dana sedd say waajur, dana sedd sëñ Mbàkke Buso, dana sedd it say bokk fii, ndax boo ko deful woon it yàgg-yàgg danañ ko def. Kon ñu ngi lay sant la Yàlla ci lim ko jaarale ci sa loxo, waaye Yàlla it du juum. Yàlla na Yàlla may wér. Sëñ Mourtala mi ngi ko tuddee tamit, inspecteur wax na ko. Lu muy mas a def façon bii rek la. Ñun ñi ngi tabax université, benn la ci ñun la état Sénégal. Li fi nekk ci ay étudiants lépp ëpp na 5000, te état bee ko fi indi, mais ba ñu xamul sax nu mu demee. Première licence sciences religieuses ñun ñoo ko mas a def ci Sénégal. Li ci gën a yéeme mooy xale yi fi nekk, am na ci ñoo xam ne sax dëkkuñu ci réew mi, te seen mémoire licence bi ñu koy def, li ñu doon tiit, nga xam ne mbirum sëñ Touba, xale yu ci bari liñ doon tiit ci wàllu tasawuf beeg ñi fi nekk di critiquer kilifay diine yeeg seen mémoire, ñi ci ëpp ci kilifay diine yi lañ ko def far. Am na ci fanweer ak nangam yoo xam ne ay kilifa, Cheikh Omar Fouti, sëñ Touba, Maam Jaara, Cheikh Sidi Ali Malick, te wallahi waxuñu leen ko, parce que jàngale pédagogie xel moo koy def ak xam-xam, mais xol du ko def. Boo duggee ci jàngale xam-xam, jiital ca sa xol, nga xam ne dama koo def rek parce que dama koo def, wala am na leneen loo ci jublu luy fay, mais kooku du xam, du jàngale. Jàngale da ngay jàngal nit ki, bàyyi ko ak conscience am, jox ko xam-xam, leeral ko la nga xam ci sa xel.
Loolu mooy pédagogie bu sérieux. Moo tax état Sénégal it du ñu ñàkk di leen ci ba sant bu, parce que université bi ñu koy créer fii ba ci olo ba ci olooma diine yi ma di ñu tuddee fii ci Daarul Alim, faculté sciences religieuses, loolu rek li ñu ci état bi defal, parce que ku ne xam na ne ay CAMES, ay ANAQ du ñu ay caaxaan, surtout CAMES nekkul loo xam ne état Sénégal moo ko moom. Kon loo fay yóbbu ak lu mu mën di doon ak lu ñu reconnaître, état di ko reconnaître, day sérieux, parce que ay conditions la ñu daj ci lu baree bare bare lu bare. Man nag maa wax ne bu ñu publicité, mais nañuy informer, que publicité mën nga ko def te defagoo, mën nga koo def te la nga ko waxee demewu ni, mais informer nag mooy mi ngi nii, boo gisee baax na. Loolu moo tax barab bi ñi ngi lay wax la sëñ bi yaa ngi wax luñ fi def. Man bi ma daatal ñëw, damaa wax sëñ Fallou Bousso ak Moustapha Dia dem leen, ndax bëgguma ñëw di fi ñëw di wax sëñ Omar xam naa soxlaalul kenn dara loolu Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak maamam. Ma ne ko dimbale leen mu ngeen dem rek gëstu ndànk lan moo fa manqué. Ñu dikk waxuñu lañ ma wax lépp loo xam ne mooy ay taa ay bureau, loolu du nekkul lu mën a nga xam ne lépp fekk nañ mu mat. Li muy wax naan liñ fi def du dara, fekk nañ lépp mat. Te buñ ma ko waxul woon ne buñ ñëwoon ne ma lépp mat na dara du fi ñëw, te ñun duñ doxee noonu. Kon léppam moo ko fi def. Lii nag ku defee na ay caaxaan la, Yàlla Yàlla la. Te àddina bi am na loo xam ne jaru ko fi, jaru ko fi dara. Tabax lii de ay kër mën nga ko def, kooku yoonu kenn newu ci, ku nekk ak sa gis-gis. Waaye lii nga xam dafay des ba àddina tukki, ba àllaaxira ñëw, ba àllaaxira di dem it fi la koy, fi la àllaaxira di ñëw it da koy yóbbaale rek. Mais kooku loolu mooy projet boo xam ne kii boroon xalaat la. Damay wax ne alal dafa am ñaari mbir, wax naa ko ba tàyyi: ki ko xam ak ki ko bëgg. Ki ko xam mooy lu mu def bàyyi na ci ëllëg, tey ak ëllëg. Ki ko bëgg nag mooy tey rek, na tabax tabax bu rafet rek, oto bu rafet, yeneen yi ci sew, yeneen ñu sew sewaan yi nga xam ne Maam Mor xam na ko. Loolu du dara, àddina ñëpp ko fi bàyyi. Mais dem nag yóbbaale woon lu wóor fële moom yërmande Yàlla lañ fa yaakaar. Mais nag sëñ Touba mi dox suñu diggante ak Yàlla it nag bëgg na ko ko sagal, bëgg na lii alxuraan wax rek la. Ñi nga xam ne dañoo gëm te gëm nga di dëgg, danaa leen yéegal ca seeni waajur wala seeni ña leen jiitu tañ bokk ca ñoom. Kon yëf yi bokk ci mbir taxul nga taq ca. Kon loolu lu mat a di bàyyi xel la. Yëf yi jaxasoo na lool, wante gëm-gëm du lu simple. Li ci des mooy loolu rek, ndax fii li may wax ci xam-xam ak diine ak it di jàngal sa bopp moom dégg ak xalaat. Bi ma fi masaan nekk ci sëñ Assane ndeysaan, boobu masaan nekk sama néeg, mi ngi nekk jàkkaarloog néegam bi. Bu tisbaar jotee da ngay gis mu jóg ci naaj bi di natt ay pied pour waxtu tisbaar bi wala waxtu tàkkusaan bi. Loolu moo taxoon ba ma fi demee Ndar di julli ñaari rakk yi, ñu dem bay tàmbalee wax, benn waay ne palet koo xam ne jàngul sax diine. Ma waxtu bi jot na, parce que gis na montre muy 5 heures. Ma ne ko da ngeen di war a jàng diine, montre bi daal la bokkul ci diine. Ni mag paye ngay natt ba xam waxtu bi bu dee bëccëg wala kii, bu la neexee na nga xool sa montre ne ah waxtu bi de tombé nag nangam ci montre bi, kooku léegi la war a am. Waaye diine xamul loolu. Bu ko defee lu bari ci suñ nuti diine yi tamit dem nañ ba far àndaale ci loolu. Waaye mag ñi fii seen montre bi ñuy li ñuy réglé seen montre xëy na nopp neexatul ko, ñëpp ñëpp mënatuñ ko. Maasug sëñ Fall bu sa ñoom ñi mënatuñoo natt ci loolu wala amatuñ boobu jot. Wante Sañ nga nag def ko, xool sa montre. Xëy na boo ko defee ay fan mu continuer montre ba mën naa yem ci loola, waaye boo ko paasee jant bi dafay dem. Ni fii ilmu nujum lañ fi doon jàngale, waaw, astronomie. Nga xam ne ñii dafa nekkoon ci xam-xam te ñëpp ku ci ne da ngay dal, doo wane ne xam nga di réaliser di la loolu. Kon ñun placé nañu pour wax ko. Kon nag sëñ bi, bis bi kon ah da ñu cee boole rek, waaye boo ko defaloon nit am nga sañ nga ko, ndax sëñ Moutala amoon na cër bu mu jox fii lool. Wax ngeen ko sànq, sëñ Assane di ko jàngal. Xëy na loolu moo taxoon mu jëlee ma ba ma déggul yenn wolof yi, indi ma fi, ma gëme fi, xamee fi loo xam nag wax dëgg Yàlla ci la lu ma tàmbalee rek fii la tàmbalee. Leneen lu ma ci def rek fu ne dugg naa fa nag, waaye ba léegi li des ci man base bi mooy moom. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di sant mag ñi fi nekkoon nit ak ndaw yi. Xam naa léegi ñoom ñëpp ay màgg, noonu ñëpp ay màggat lañu léegi, waaw, waaye jàmm rek moo fi am. Sëñ bi kon jërëjëf, yal na la Yàlla yokk sa fan te may la wér. Waaw, ndax moom en tout cas yëf yi moom mat na, jeexagul nag, waaye lii moom mat na. Waaw, kon nag yàlla na fi Yàlla bàyyi ba lépp jeex.